بسم الله الذي القرآن قد نزل من الابتداء وأرجو عنده.
Sallallahu taala wa sallam na ngeen sàkku xam-xam ba siiw, sàkku xam-xam tàmbalee fi nit ki juddoo ba fi ñu koy suulee ci bàmmeel. Imaam Abu Hurayra nee na radiallahu anhu, ci saxaaba yi la bokkoon, yonent bi mësula dañ di nu jàngal ay xam-xam, di nu yee, di nu waar, ba kenn ku ne ci ñun bu picc naawee sax mu am ci xam-xam bu ko ci Yàlla xamal boo xam ne keneen du ko xam. Jullit ñu njëkk ña jaaroon nañ ci yoon wu jub woowule, gannaaw gi nag la ñu yox yoxi ba dellu gannaaw, ba féete gannaaw, ba dem ba seen diine di leen bëgg a rëcc, te bu leen rëccee ñàkk àddina, ñàkk alaxira. Ndax xam ak jëf lu yàgg-yàgg mun la ñàkk. Xam mooy njëlbéen gi, jëf moo ci tegu. Mu mel ne garab ak meññetam. Garab gi mooy xam gi, meññet bi mooy jëf ji. Kon garab bu meññul du am njëriñ, xam buñ ko jëfewul du am njëriñ. Xam ak jëf nag moo waral lépp loo gis, moo ko waral. Xam nag mu ngi tàmbalee ci bismillah, turu Yàlla, waaye tàmbalewul ci bismillah ilmi. Looloo tax waa sowu yi Yàlla sànk leen bi ñu toppee science te amuñu conscience. Jëf nag am na melo yu bari yu muy dikkee. Bu seetee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daanu xam ne jëf ji mu mën a doon, doomu aadama mën na caa jaamu Yàlla. Sallam am na ci bàkkaar yi bàkkaar yoo xam ne dara mënu koo far lu dul jëf loo dundale sa bopp ak sa njaboot. Xam ne kon loolu jaamu Yàlla la, jihaar la. Jihaar ak jaamu la, waaye li gën ci jëf yi moo di ngëm, gannaaw ngëm jihaar. Mu ne jullit ñi bañ a nekk wala takunu kalladina utul kitaaba min qablu fa taala alayhim lamadu fa qasat qulubuhum. Bu ñu nekk mel ne gaa ñi nga xam ne dañ leen a joxoon téere bu jógee asamaan, mu la ràññal leen dëgg ak fen, leeral leen yoon wi ñu war a jaar, waaye yàgg gi mu yàgg ci ñoom ñu miin ko ba yàgg ko tax seen ñu dem ba seeni xol wow. Ndax nit day juddu ci lislaam di doomi jullit, gëm ne Yàlla am na, gëm bis bu mujj ba, jëfi topp yi mu juddu fekk ñu di ko def, mu ànd ci ba mujj du dara ci moom lu dul aada, du amuk teewlu la taxoon ñi sàkk ñi santaane jëf ji du ca ànd, muy ay yënguy kese rek. Bu ko defee mu mel ne jëmm ju amul roo. Loolu mooy indi xol bu wow ba jëf ji dootu jëriñ nit ki. Loolu lépp li koy indi mooy fàtte ëllëg, topp àdduna. Te àdduna ak ñàkkam solo toll na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma dunya fi l axirati illa kama yaj'alu ahadakum isba'ahu fi l yammi fanzur bima yarji'u. Àdduna ni mu demee ak alaxira mu ngi mel ne nga fab sa baaraam bi sëpp ko ci géej, mu ne seetal lii tax ci sa baaraam ni mu wuuteeg géej gi, noonu la àdduna wuuteeg alaxira. Te àdduna li muy ñàkk ñàkk solo, bépp xéewal bu ci nit xéewloo daañu ko ko laaj ëllëg. Dana wax nam ko jóge ak ci lu mu ko sànq, yaramam wi dana wax ci lu mu ko ràppal, dundam gi dana wax ci lu mu ko jeexal. Naka noonu mépp musiba mu ko dal, naka noonu bépp métit bu ko dal, wala ñàkk bu ko dal, wala naqar wu mu doon ak lu mu mën a doon, daañu ko laaj ëllëg. Bu fekkee ne muñ na ko ngir Yàlla, xam ne Yàlla ko teg, dana faxas bàkkaaram te dina ko indil texe, dana ko indil yowmal xiyaam yool yoo xam ne kenn du ko natt, kenn du ko peese, kenn du ko wàññi. Nee ñu bu keroogee bu ñu janloog ñi Yàlla musibaaloon ci àdduna, kenn ku nekk ku ca bokkul woon da nga ngéejoo woon, soo newoon ci àdduna ñu di la siso ba sa yaram lépp def ay lawtan. Doomu aadama dafa ñëw fii ci àdduna ngir jàng ak yaru. War naa jàng lépp lu mu doon, xam lépp lu mu doon, xam nag la muy jëf ak la muy bàyyi. Ndax bis bu fekkee ne xamu ko ba ñu réeral ko ci ceytaane, bis na ci kanamam yawma yaqulul munafiqun wal munafiqatu lillazina amanu nzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran fadriba baynahum bisurin lahu babun batinuhu fi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'adab yunadunahum alam nakun ma'akum qalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta ja'a amrullahi wa gharrakum billahi al-gharur. Bis bi ñuy dekki, jullit ñi dekkiwaale seeni leer, naafiq yi dekkeeg leer bu woyof ñu fay ko, ñu nekk ci digg lëndëm boo xam ne gii ku yëkkati sa loxo doo ko gis. Bu keroogee borom leer yooyu Nekk ci seen kanam raw leen, ñu di leen yooxu di leen woo, ay waay geesu leen ndax seen leeru xar kanam yi leeralal nu fi nu war a teg suñu tànk, ndax dagg bi metti na ak par dagg bi, rab yi metti na ak pousse yi nu di ci jaar, waay waay leeralal leen nu. Ñu daal leen di diiju, daal leen di ñaawal, ne leen dellu leen àdduna ngeen sàkku fag leer, foofa lañ ko sàkkoo woon. Ndegam doomu aadama day feebar ba mënatu la yëngal benn cër, xam ne yëkkati loxoom dong ba ñi ko tiim am yaakaar ci moom mënatu ko, as ci ba mu faatoo ba ñu suul ko, ba mu ràpp ba dekki ba jëm ci pang ba. Wax dëgg Yàlla booba kay ku ne xam na ne dellul àdduna sàkkuwaat ak leer diiju la, ñaawlaate la. Irji'u waraakum faltamisu nuuran. Ba mu ko defee ñu dal di taxawal ci saa si miir bu gudd seen diggante, miir boo xam ne la mu ëmb la ca biir xéewal gu dul dog la ak bànneex, waaye la ca bitti muy la féeteeg naafiq ya mbugal rek la. Ba mu ko defee ñu tiit jàq dal di woote yoo ko ca kaw ngir njàqare, yunaadunahum alam nakun maakum, ay waaye sarax leen nu waaye walbatiku, mu ndax àndul woon ak yéen, xanaa da ngeen a fàtte ne noo yéen a àndoon di jaamu Yàlla di jullee ko woor, ay fàttaliku leen ne sunu seen mbokki jullit lañu woon, fàttaliku leen ne noo dëkkoon démb. Ñu ne waaw waaw noo àndoon démb de, waaye fooy ngeen seen bopp ba seytaane jommal leen, dugal na leen ci musiba, ngeen sikki sàkka, ay mébét war leen ba mbirum Yàlla dikkal leen, seytaane nax leen. Loolu lu tiis a tiis la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iza ata alayya yawmun la azdaadu fihi ilman yuqarribuni ila Allahi fala burika lii fi tulu'i shamsi zalika al yawm. Bis boo xamee ne fekke naa bis boo xam ne dollikuuma fa xam-xam ci Yàlla lu may gën a jegeel Yàlla, bis boobu Yàlla bu ko Yàlla barkeel, fenkatal jant loolu Yàlla bu ma ko Yàlla barkeelal. Li ñu njëkk a laaj doomu aadama li ko gën a sooy bokk ci yërmande. Bu demee ci kanam tuuti daan waxtaane fi ko sëñ bi di wax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man rahima rahima, képp ku yërëme rek ñu yërëm la, walaw dabixat usfurin, donte picc mu ñu rey lañu nga robb ko rek yërëm ko, bis suñu borom dana la yërëm yow itam. Nee na benn jigéen boo xam ne dafa dëkk ci def lu ko neex, Yàlla fegal na ko safara ci benn xaj bu mu romboon, mu tiim benn teen mar bay yalkat, mu dal di summi dàllawam soloon yeew ca musóor ga, tëmbal ko ca teen ba génne jox ko mu naan, mu delluwaat am xati ban xaj ba màndi, mu bàyyi ko mu dem, suñu borom jéggal ko lam daan def lépp, tàbbal ko àjjana. Am na ci ulama yi koo xam ne dañu ba mu deewee gis nañ ko, ñu ne ko na nga def ak sa borom, mu ne sa borom jéggal na ma njéggal gu yaatu, waaye bi ma jéggalee ba noppi daf ne ma loo yaakaar ne moo tax ma jéggal la, ma ne ko xanaa sama julli gu bari gi ma daan julli, mu ne déedéet loolu taxul, sama koor gi ma daan woor, mu ne déedéet loolu taxul, sama xam-xam bi ma daan tasaare di yee nit ñi, mu ne ko loolu taxul, balam xamoon jeex, mu ne ko yow buur bi lu tax nag, mu ne ko lenn, benn bis ci bis bu tàng yaa ngi bind di taalif téere ba nga sëppee xalima ga ca daaji yëkkati ko, weñ mar mar woo xam ne bu naan loon keroog dee, tak ca catal xalima ga di naan ca daaja, nga yërëm ko bañ a teg xalima ga ca kayit wa, lu dul bàyyee ko ba mu naan ba mandi ba naawal boppam, yërmande jooju nga ko yërëmoon moo tax ma yërëm la tey. Loolu moo tax sallallahu taala wa sallam ne masalu muminina fi tawaddihim ka masalil jasadil wahidi iza stakat minha udwun tadaa lahu saa'irul jismi bi sahari wal humma. Jullit ñi ñi ngi demee ne jenn jëmm, jëmm ji ci nekk ab cër nga ca jëmm ja, cër bu ci tawat rek mboolem yaram bi dal di sibru, dal di feebar. Mu ne jullit ñi ñu ngi demee ni ki tabax, mool bu ci nekk benn jullit la, ni mool yi jàppantee ba formé tabax bi ba mu dëgër, noonu la jullit ñi war a mel. Mu ne képp koo xam ne aar nga jullit ci tiis yomal xiyaamee, suñu borom dana la booleeg malaayika muy dox sa digg ak safaraw jaanama. Waaye képp koo xam ne takkal nga jullit lu ñaaw loo xam ne yaa ngi ci jublu rek yàq ko, bu keroogee daañu la tëyyee ci kaw jigéenub jaanama, ci kaw siraat, ba loolee nga waxoon ci moom ak la nga jort woon ci moom lépp seey ba fat ci sa xol, ñu soog lay bàyyi. Adduna bi nag bi ma ne ñaari yoon ci soqee, wii jëm fee wii jëm fee, mu di ñaari kuréel ñoo xam ne du ñu dañ mukk di bëre.
Kenn ku ci nekk yaa ngay dimbali la nga jëm, la nga xam ne mooy sa wàll, la nga xam ne ca la la Yàlla xiir, la nga xam ne moo xew ca dëkk ba nga jëm. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne la tazalu taifatu min ummati qaimatan bi amrillahi la yadurruhum man xadalahum aw xaalafahum xata yati amrullahi, maanaam ashratu saati. Kon lu àdduna yàqu-yàqu, am na kuréel boo xam ne ak lu mu metti metti ak lu mu tiis tiis, du ñu dañ mukk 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 di taxaw ci mbirum Yàlla rek. Lu ñu néew néew kàttan ña nga cay def lu ñu mën, du ñu jublu feneen mukk lu yàgg yàgg yàgg. Yàlla nag li mu bëgg mooy ku ko jox boppam. Ku ko jox sa bopp dana la fay fay goo xam ne bu keroogee da nga rus, ndax bind la moom la ba noppi, sañ laa dugal fu ko neex, may la sa bopp ba nga xam ne boo yëkkatee sa bopp jox ko, daf la caa amee lu njëkk ci baaxam la. Moo tax mu ne inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata. Yàlla bind na, jënd na ci jullit ñi, ci way gëm ñi, seen bakkan ak seeni alal, lu mu leen ko jaayee àjjana. Moo tax jëmm ji nga xam ne dem na ba seeboo jàngul sax, waaye dem na ba jox boppam Yàlla, moo xam ci ñaari loxoy ab sëriñ la bu matut sëriñ, wala anam bu mu joxe boppam boroomam, wacc àdduna, wacc lépp ngir jënde ko Yàlla, moom la ñuy wax faqiir. Dañu ne nag nihayatul faqihi bidayatul faqiir. Faqih bi maanaam boroom xam-xam bi fa mu dem ba yem fa, fa la faqir ba tàmbalee. Ndax boroom xam-xam bi bi mu tàmbalee di xamlu ba àgg ci xam, dem ba xam ne àdduna bi day gent te loo fi am da nga ko fi bàyyi, te boo fi jógee kat noo fi gën a bari lee, noo fi gën a bànneexoo la génnin wa gën a naqaree. Doomu aadama ci lal ba muy deewe, lu mu fàttaliku ci li mu moomoon ci àdduna wala fu mu mas a jaar rek, dana ko jàppe ne gaaf la, dana ko seexlu, dana ko ragal, dana ko tiit. Ki nga xam ne dem na ba xam loolu, seet boppam nag, xam ne amul genn kattan gu mu mën a musale boppam ci loolu, mu ne ne seeti ku ko tane, mooy faqir. Kooku moo tàmbalee fa nga xam ne fa la borom xam-xam ba yem, faqir kese ba. Ndax li am solo ci nit du dara lu dul xol bi. Sallallahu alayhi wa sallam dafa ne am na ci jëm wenn suux woo xam ne bu yéwénee lépp yéwén, waaye bu yàqu lépp yàqu. Loolu tax Luqmaan doon jaamu nit ku ñuul ba ko sangam ba reyloo gàtt ba tane ko indil ma cër bi ci gën, dafa indi xol ba, ba mu ko delloo yónniwaat ne ko indil ma cër ba ca yéesit, xol ba la indeeti. Kon xol na mu gën a raxasoo, xol ndab la lu ñuy taatan. Tabek suñu borom gi tabaraka wa taala mel ne wàmme wuy dotti, ku raxas sa ndab ba mu set nga taatan ko, yaay am ndox, ka ko deful mu am ndox. Ki la jiitu nag ci lu baax raw na la. Dañu ne Limaam Ahmad dafa solo ne Seydina Abdurahman ibn Awf ak Seydina Xaalid ibn Walid dañu doon wàqante. Seydina Xaalid ibn Walid ne Seydina Abdurahman, yéen day bis yi ngeen di jiite ci lislaam tax na fab seen bopp teg ci sunu kaw, ni yéen ñu gën. Ba wax joojee dee ba àgg ci nopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa mel ne ku tàngat: bàyyi leen sama saaba yi, bàyyi leen sama saaba yi, giñ ci ka amee sama bakkan ci loxoom ne kenn ku defoon ci yoonu la ci wurus lu toll ne doju Uhud wala lu toll ne doj yi montagne yi, doo jot mukk mukk jëfi kenn ci ñoom. Sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a am benn bis mu ne leen, muy wax saaba yi di leen laaj neen leen, waaw ana jan aji gëm moo leen gën a yéem? Ñu ne ko xanaa malaaka yi. Mu ne ah, malaaka yi ñi nga fa suñu borom, ci leer lañ leen bind, xamuñu lu dul suñu borom, nu ñu mën nañu mën a def ba bañ a gëm? Ñu ne ko xanaa yonente yi. Mu ne yonente yi wax yi day jóge ca Yàlla di ñëw ci ñoom, ñooñu mënuñoo bañ a gëm. Ñan? Ñu ne ko boo xanaa nun saaba yi. Mu ne leen yéen it na ngeen di bañ a gëmee, maa ngi nekk fi yéen. Waaye ñi nga xam ne ñoo gën a yéemu ci way gëm ñi mooy ñi nga xam ne dañuy ñëwi ëllëg, duñu ma gis, duñu ma dégg, dul fekk ay téere yi ñu bind rek ñu gëm la ca nekk, ñooñu ñooy kéemtaan yi. Mooy waay sama xol boobu nit ki war ci dimbali ko turu Yàlla, ndax turu Yàlla nee ñu moo mën seytaane, waaye turu Yàlla day bëreeg seytaane, te luy bëreeg seytaane war naa bari, ndax seytaane du yokkat mukk, te Yàlla kattanal na ko, suñu borom may na ko mu mën a mu daw waayu deret ci biir doomu aadama, fab ab ñoxam lump xolu doomu aadama, di dugal ci bakkan ay jax-jax, dugal ci bakkanam ay bànneex yu bon, Di ko tayyelloo, di ko digum ñàkk, di ko tiitu jëmee ci yoonu Yàlla. Tur Yàlla dong moo mën a dàq seytaane, mooy tax mu tiit, ak fàttaliku dee, fàttaliku bàmmeel, fàttaliku yàggaayu yomal xiyaam. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Tudd Yàlla dong bu bari mooy tax xol taxaw ca siraatul mustaqim yem ca. Sëñ bi nee na laa ilaha illa allah bokk na ci meññetam suñu borom wërsëgale la tawxiid ga nga xam ne moom la aarifoona yi am. Xam ngeen aarifoona billahi ñu am tawxiid lañu, kon li koy may nit mat na saxoo. Nee na allahu akbar ju bari màggal Yàlla lay meññal ci xol. Alhamdulillah itam boo ko dee sikkar suñu borom dana la may nga sant ko, taxaw taxawaayu cant ba jox ko xaqam, te dana la jox kattanug yaakaar. La hawla wala quwwata illa billahi daf lay tax nga wakiilu ci Yàlla, joyal ko sa mbir. Loolu lépp lu ci nekk lu màgg a màgg la tax ci dem. Hasbunallahu wa ni'mal wakiilu dafay tax nga doyloo Yàlla, wékku ci moom, wóolu ko, jàppandu ci moom. Salaatu ala nabi day tax nga sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel gu tar, topp yoonam, topp sunna. Astaghfirullah al azim day tax nga sax ci ragal Yàlla, tey wattoon teeg charte tuub yépp matal ko. Moo tax ñu ne ilzam baaban waxidan tuftax laka al abwaabu, da ngay saxoo benn bunt rek ba mu ubbi ko, Yàlla ubbi la bunt yi ci des yépp. Dañ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan: wa yaa axil ghibata wa riya maa al ujbi wal xasadi wal kibri daa wa adama rahmati lil insani wa xubbi rifatin ala al aqrani, fa kullu man jamaaha aw ixtawa waxidatan minha fa xaasirun tawa, li annaha tujibu radd al amali illa allazi amilu fal taxtali. Nee na yow sama mbokk, na nga wattandiku jëw, na nga wattandiku njistal, na nga wattandiku naw sa jëf, te nga bàyyi kañaan ak rëy, na nga bàyyi ñàkk yërmande ci mbindeef doomu aadama, te nga wattandiku sopp yëkkati ko ci say nawle féete leen kaw. Nee na jikko yu bon yi képp koo xam ne dajale nga ko wala nga am ci benn rek da nga perte ëllëg. Ñu wax ci Minhajul Abidina ne juróom-ñaari asamaan yépp, asamaan su ci ne suñu borom def na ci malaayika yoo xam ne dañuy fuuyee jëfi jaam ñi. Nit dana julli julli goo xam ne malaayika yi ci suuf yépp daañu ko sant, matal na borom, matal na rukoo yi ak sujjóot yi ak taxawaay yi ak ponk yépp, te bi mu koy def teewlu na xolam ci Yàlla. Bu demee ba ci asamaan su njëkk sa, ñooña malaayika yi ca nekk jëw dong la ñuy seet. Buñ gisee ne borom jëf ji rafet na waaye borom jëwkat la, lamiñam wa dafa takk ripp ak jëw, day xasaw ca jëf ja, dañ koy taxañ sànni ko ci bët. Asamaan sa ca topp malaayika yi ca nekk ngistal dong la ñuy seet ci jëf, sa ca topp ku naw sa bopp rek, sa ca topp añaan ba mu jeex. Mu ne cosaanal wax ji addis la woon boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam dafa waroon togg ku ñuy wax Muaz Ibnu Jabal. Bi ñuy dem ba mu yàgg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teen xool asamaan, dal di tudd suñu borom, dal di ne Muaz, maa ngi lay bëgg a dénk dénk boo xam ne boo ko wattoo dana la jëriñ, waaye boo ko sànkee kat dagg nga saw lay sa digganteeg sa borom. Dal di nettali xissa bi ba mu àggee rek Seydina Muaz mënatu ko muñ, dal di yëkkat jooy. Moo tax mu ni wax wa xadisun jaa an xayri rasul min ajlihi baka Muaz Ibnu Jabal, mabda'uha anna rasula salla musalliman alayhi rabbun jalla rakiba yaman murdifan Muaz. Mu jeex. Suñu borom azza wa jalla sant doomu aadama farata, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mottalee jëf yi sunna. Nu war a boole farata ak sunna teg ci naafila ngir suñu jëf mat sëkk. Waaye suñu borom nee na doomu aadama mënumaa jegeñ jegeñ loo lu ma gënal def li ma ko sant, waaye doomu aadama du dañ gannaaw ba mu defee li ma ko sant di dolliku jëf yoo xam ne moo koy coobarewul boppam, muy jëf yu rafet ba ma sopp ko. Waxtu ma ko soppee dama koy def sama xarit, bu ma ko defee sama xarit damay nekk bëtam ya muy xoolee, di loxoom ya muy jàppee, di tànkam ya muy doxee, di làmmiñam ba muy waxe. Bu ma ñaanee ma may ko, bu ma santee ma defal ko. Loolu lépp dal tëmbeelu ci biir lu ñuy wax ihsaan. Al ihsaan mooy rafetal jëf, mooy yokku jaamu Yàlla. Yokku jaamu Yàlla boobu la ñu tuddee tasawuf. Tasawuf réew mi umpale woon nañ ko ci, bu dul woon si Ahmadou Bamba daanaka duñu xam lu mu doon. Moo tax ñu ne yoon la woon moo xam ne dafa raafoon, dafa ràppoon ba ñu umpale ko, nit ñi dañ koo gàddaayoon ba kenn waxtaaneetu ko. Mu dikk sekkar ci ko ba mu set, raxas ko ba mu set, mu teg ko ci dëneer ba ñëpp janloog moom, mu leeral yoon wa ca jëm. Fii la muy nit koo xam ne daj na ci àdduna ngir topp boroomam loo xam ne mburu ma daju ko ca taal ba.
Moo tax ñu ne ko wa sabru ko faaqa sabra naasi xatta samawta bihi ila alal maqaami. Sëg muñ ëpp na muñu doomu aadama ba nga yëkkati ko ànd ak muñ googu ba dem ci maqaama mu gën a kawe. Muy muñam guñ ko xamee ci tukki bi mu tukki woon ak gannaaw ba mu dellusee, mooy muñ nga mu amee woon it ba mu tukkeegul. Suñu borom dañul di fab tiis yu jëmoon ci mboolem jaam ñi teg ko moom dong ngir nit ñi am jàmm. Mu am kàttanu mën koo muñ ngir sopp boroomam. Mu di ay tawat, di ay balaa, di ay feebar, di ay naqar. Mu di ko istidaadam dafa mat ba mu daataan def li ñuy wax alfarq, daañ ci dikk. Mu di nit ko bi nga xamee ne Yàlla daf koo bind ngir mbir mu màgg a màgg a màgg, mu daan dégg woote bi te xamul li koy woo fu mu féete. Moo tax mu daan waaxu waaxu mu daan waaxu rek ci àll bi, bu demee ba mu yàgg mu ne tarfet jooy jublu feneen. Nee na booba li koy woo xamul fu mu féete, waaye mi ngi koy woo rek muy dégg baat bi te fas ko yéene wuy ji. Muy def léeg-léeg mu am ci metit lu toll ne Socrates dee, mel ne ku ñuy wocc ci ruwam. Léeg-léeg mu mel ne asamaan si dafa daanu ci kaw suuf mu nekk ci diggante bi. Waaye mu doon nit koo xam ne li ñuy wax kaamil daf ko doonoon. Al kaamil dañ ne man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi. Al kaamil, al kaamilul muhammadi mooy ki nga xam ne wilaaya mat na. Wilaaya bu matee, ni ma waxoon ne ci saahir noonu la jullit ñi mel ci ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax, mel ne jënn jëmm ku ci nekk di cër cër bu ci metti yaram yépp feebar. Wilaaya ci boppam noonu la mel, te wilaaya noonu la doon ci nubuwa, di ab bànqaas ci nubuwa. Nga xam ne borom wilaaya bu mat ji ba mat ba mat ba àgg ci siddiqiyatul uzma, day mel ne ndox mu sotti ko ci géej gi. Géej gi mooy lan? Mooy nubuwa, mooy secret suñu borom bi nga xam ne dara génn ko. Loolu moo tax mu mën ne jaamu naa suñu borom tabaraka wa taala 3000 at te tënuñu aadama. Ndax jàng ngeen ne leeru Muhammad sallallahu taala wa sallam bi ko suñu borom bindee ci juróom-ñaari géej la ko tëmbal. Géej gu ci nekk nekk na fa di sabbal suñu borom ci xeetu sabbal woo xam ne moo ko njëkk a sabbal te moo koy mujjee sabbal, lu tolloog xuquban mooy ay junniy junniy at. Te boobu yépp suñu borom xoolaate bu ko mu fekk ruuxi anbiyaa yi ak awliyaa yi, maanaam siddiqoona yi ak aqtaab yi génn ci. Loolu moo tax ñu àttanoon yen bi nga xam ne suñu borom daf leen ko daan teg. Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu tawatee ba tawat ji metti ba àgg ci dayob metti ba mënatu la dox, dégg na nodd gi muy woote bi Yàlla, amatul jàmm, amatul sago, yëgatul metti, yëgatul dara, waaye fekk kàttan gam jeex na, mu ne bëret mënu la jóg, mu sukkandiku ñu roof ko, Alioune ak Fadl roof ko, muy dox tànk yi rëdd suuf si di diriku, teewul mu dem ca jàkka ji julli. Ko noonu sëñ Tuuba radiallahu taala anhu tawat na tawat joj daanaka dem na ba mënatu la yëngal benn cër ngir tiis mu ko suñu borom teg, waaye bu déggee nodd dootu am jàmm, day def bër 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 bër, def ñett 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 ba mujj ne dañ koy nëbb nodd gi ngir bañ mu dégg ko, ndax coono bi muy toggoo rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na waxtu wax suñu borom tabaraka wa taala nee na waxtu woo xamee ne ab jaam temp na jëm ci man, ma waaxu jëm ci moom, bu waaxoo jëm ci moom ma cal jëm ci moom. Kon gaañooñu nga xam ne ba kenn jógul la ñu jógoon jëm ci seen borom, ñoo làq yiwu àdduna ak yiwu àllaxira. Gaañooñi nga xam ne ñooy nit ñi juddoo istidaad, juddoo defar gu Yàlla defar ba mu mat, ñu jaar ca yoon wa, nga xam ne ñeent lañu, danañ dem ba duñu yëgati ci àdduna dara lu dul suñu borom. Ku ñu wax Rabi Ibnu Xaysam romb na tëgg bu soy ak weñam ba mu xonq, weñ gi fàttali ko safara, mu dal di xëm sedd guy, ñu yenoo ko fa ndax tiit rek. Keneen ku demee ne moom soy na ab soy ba mu xonq cur ci safara, xelam dem ci suñu borom tabaraka wa taala, dem ci màggam gi ak sañ-sañam gi ak kàttanam gi, mu dal di duggal loxoom ca taal ba téye weñ ga ba mu sedd. Ku ñu wax du noonul Masri yi, nga xam ne wàllu kaamil bu doy kéemaan la woon, dafa xamoon Cheikh Abou Yazid al-Bustami. Cheikh Abou Yazid al-Bustami moom la Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di wax ci ya rabbana ilayka ashku xaali.
Ba mu ko yónnee ndaw la, dafa bëggoon a xam maqaamam Cheikh Abu Yazid al-Bustami. Ndaw la mu yónni, ba mu demee fekk mu toog, daf ko laaj ne ko man de Abu Yazid al-Bustami laa bëggoon a gis. Abu Yazid al-Bustami ci boppam ne ko ana kuy Abu Yazid al-Bustami? Man maa ngi ko bëgg a gis booba tey, maa ngi bëgg a xam kuy Abu Yazid al-Bustami. Man xamu fu Abu Yazid al-Bustami féete, mooy kan? Ndaw la dal ne ah kii dof la, dal di dikk. Bi mu dikkee wax ko Zunnun al-Misri ne ko man day ka ma gis dof la, nettali ko li mu wax, mu dal di xam ne dafa toll ci maqaamam xayba. Maqaamam xayba moomu daan ko waxtaane insha Allah. Maqaamam xayba moomu moom la aarifoone yi di toll bala ñu buñ ci jógee dikk ci shahada. Aarif nag biñ ko laajee Seydina Junayd lan mooy melaw aarif, dafa ne lawnul maa'i lawnu inaa'ihi. Biñ ko delloo laaj mu ne kaana huna fa zahaba. Ñu ko dellu ko laaj mu ne kaa'inun baa'in, ay kaa'inun fi zahirihim al xalqi wa baa'inun anhum ma al xaqi fi batinihi. Xayba boobu nag am na lu ko gën a kawe ba tey, mooy li ñu tuddee sukkur, mooy mandite. Mandite moom lu koy waral feeñu bu suñu borom feeñu ci taaram ba nga xam ne amul dayo, taaram ba nga xam ne mënu fi koo melal, dara mënu koo jàpp. Bu ko defee ruuxu ki ko gis, ki mu feeñu, dana mandi ba mel ne ku mandi ci sàngara, du xamante fu mu nekk. Bu ko defee xol bi day gëlëm, xel mi ci boppam day réer. Boobaa mu toll ci li ñuy wax xaal. Loolu mooy maqaamam jëm. Bu dellu siwaatee ba toll ci di faggu di jaamu boromam mooy farq. Xijaab lay doon boo xam ne mooy dox digganteem ak loolu le waxtu wu dellu see. Waaye foofu itam gaa ñi dañ fee wuute, dañ fee rawante, rawante bu sore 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 koo xam ne daañu ko misaal. Ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax ci boppam daana wax ne innahu la yugaanu ala qalbi fa astaghfirullah, maanaam an sahwi min as-sukri allazi afaqtu minhu bil hululi fi maqaami al-farq. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na damay jékki-jékki lëf muur sama xol, labal ko ba damay jéggalu sama borom. Loolee di muur xolam du dara. Kon mbokk yi ngeen jéggal ma. Ma tàggu leen dem ci yeneen i itte.
Wax naa ba sonn, wax naa guddi, wax naa bëccëg, waaye sama yeddeel yi, sama waare bi, sama fàttali bi, sama yeete bi